La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
قصائدي من معجزات المنتقى، صلى عليه من هداه وانتقى. قصائدي من معجزات المنتقى، صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن. هاجت قصائدي قلوب الحملا للعرش وهي بشر للكملا. هاجت قصائدي قلوب جندي مخذي الكفور والكتاب عندي. هاجت قصائدي قلوب الصالحين وليقود الله سؤلي كل حين. لبلسس من أسس خبلتا قصائدي كما لها بجلتا.
Barke borom Tuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokk yi ñuy saytaan ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baal àq. Ñu ngi fii nag tey ci Touba, ci résidence Khadim Rasoul, jàkkaarloo ak jumaay ji. Boo leen gisee jataay bu am solo bi di ay bindkatu xasida, dañoo tàbbi nag ci liggéey bu am solo boo xam ne nii sëriñ bi joxe ne ko ndigal, muy taxawal bisub xasida. Tey jii di alxames 13 ci weeru juillet atum 2023, mu nekk ñetteelu yoon bi. Waaye xam ngeen ñi ñu taxawal di ñi nga xam ne ni ñooy bind xasidaay Serigne Touba yi, ñoom itam ñu jot ci ndigalal Serigne bi booba ak léegi ñu koy ànd ak mbokki taalibe yi. Kon nekk liggéey boo xam ne nii ni mu yaatoo ni taaru te organisé wu, ñu ngi ko tënk ci ndigalal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. Ñu ngi taxaw ak Serigne Ibrahima Lo, bokk ci ñi nga xam ne ni ñooy saytu liggéey boobu. Kon jëwrin, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, ndokkeel leen, buñ bëggoon a xam kuréel gi ñan la ak lan mooy seen taxawaay dëgg-dëgg ci biir bisub xasida bi, lan nga ñuy baaxee?
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ok, sëñ Abdoulaye, jërëjëf. Gannaaw bi ñu ñaanalee Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu boroom yàggal ko fi te wér. Day mel ne kuréel gi moom li ko tax a jóg mooy li tax a jóg kuréel yoonu murid yëpp, te mooy booloo nosu ci genn gum di liggéeyal Cheikhul Khadim. Kuréel gi nag daa doon kuréel boo xam ne day mel ne day lenn ci liggéey Serigne Touba yi nga xam ne mën nañ ne moo ci féete kaw. Na nga xamee ne la ko sëriñ bi waxe woon, wax ne man day jaamu bi Yàlla la boo xam ne damay liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci mbind ba mel ne Xasaan. Nga xam ne kon moom daa tànn liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci mbind ba wax ne lahu xitaabi wa alayya xarama tarkal kitaabati wa kulli karama. Wax ne sax mujj na sunu boroom xaraamal ci moom bàyyi bind. Nga xam ne kon day mel ne bind moom farata la ci moom. Mbooloo mi nag di mbooloom Fawaa'idu Daarayni, dajale bindkat yi sëriñ bi ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Mountakha, ndax day mel ne ba mu njëkkee woote bis bi ci at mu njëkk ma rek ci lañ amal liggéey bi. Ba bis bi jàllee it ñu dem jébbal ko liggéey bi, sàkku ci moom nag mu nos nu noon mbooloo moo xam ne dañu nosu di liggéeyal sëriñ bi, mu tudd nañu Fawaa'idu Daarayni. Mbooloo mi nosu nag fas yéene bépp liggéey boo xam ne sëriñ bi mi ngi koy santaane ci yoonu murit, nu feeñal ca sunu taxawaay, te mooy féetewoo liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la sëriñ bi liggéeyoon ngir da ci liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci wàllu mbind.
Tey mu mel ni liggéey bi tàmbali ngeen ko ci fajar di bind ay xasida yu fasantikoo, waaye ren jombul am na xasida goo xam ne nii bëgg ngeen ku nekk ci yéen bind ko, wala boog mu yaatu lool. Loolu itam ndax mën nga ñu ci leeral tuuti buñ sukkandikoo ci woote bu am solo bi ngeen wu def jiitu bis bi?
Waaw kay, jërëjëf. Niñ ko defee woon at yee ca gannaaw rek, nga xam ne tànnoon nañ ay xasida yoo xam ne moom lañ ko jagleeloon di ko ci bind. Waaye ren jii nag maanaam kenn ku nekk xam na pas-pas bi nga xam ne Cheikh Mahamadul Muntaxa ak yitte ju kawe ji nga xam ne am na ko ci dëkk bii di Touba, te mooy fexe ba yeesal worma ji. Ndaam worma ji moom waxtu wu nekk dafa war na te na ko sëriñ bi bëggee woon ba ñaan ko ci Matlabul Fawzayni, day mel ne noonu rek la war amee. Mel ne Cheikh Mahamadul Muntaxa nag dafa yeesal ndigal lool yi, wax ne dafa bëgg worma jooj yi ñu sàmm ko bu baax a baax ci dëkk bi, ba mel ne am na taxawaay bu mu ca am ci wàllum baatin bi, te mooy xasida ak Matlabul Fawzayni. Mel ne tànn na ñoo xam ne da leen koy liggéeyloo ba bis bu Yàlla sàkk ginnaaw fajar ñu di ko jàng. Mel na nag ñu amee ca xalaatub ne kon bisub tey bii gannaaw mook ndigal loola dajee nañ, Lépp dañ koy jagleel xasida ak Matlabul Fawzayni, nga xam ne danañ ci tasaare ay Matlabul Fawzayni yu baree baree bari, nga xam ne lim yu baree baree bari ci Matlabul Fawzayni daanu ko bind ci bis bi, nga xam ne gën ngaa néew moom dana mat 28, donte dana ko ëpp sax, ndax am na loo xam ne jotoon nañ ko bind laataa bis bi. Waaye incha Allahu rabbi daal, gën ngaa néew danañ bind Matlabul Fawzayni 20 yoon ak 8, ak itam yeneen xasida yu baree bari lu mel ne Wakaana Xaqan, Mawaahibun Naafi, Jaawartu, Matlabu Shifa yi ak mboolem xeeti xasida yi rek, ba bañ a àgg ca waxtu wa nga xam ne ci la sëriñ bi yeewi mbooloo mi.
Mel ni bindkat yi bëri nañ, macha Allah, waaye am na itam beneen bërëb boo xam ne nii ay toppkat ñoo fa nekk. Ñu bëgg na xam liggéey boobu bu paree, xasida yi naka ngeen koy def?
Waaw kay, xam nga bind ak topp day mel ne dañuy ñaar yu ànd, ndax li ñu wax ne ku wax juum, ku bind juum. Kon day mel ne gannaaw ñiy bind moom ñëpp ay doomu aadama la yoo xam nañ njuumteel doomu aadama mën naa am ci ñoom. Su ko defee nag, bu noppee ci liggéey bi, am na toppkat yoo xam ne ñoo nekk ci biir, nga xam ne bépp jukki bu àgg rek bañ maas ko ba noppi, dañ koy jël jébbal leen ko. Su ko defee ñoom ñu topp ko, saytu ko, waaye duñ ci yem. Waaye bu loolu lépp noppee nag, dañuy dajalewaat loolu lépp ginnaaw bi ñu ko toppee fii ba noppi nag, bu bis bi jàllee ba bis bi delsi, ñu dajawaat ca daara Hizbut Tarqiyyah. Bu ko defee nag, liggéey bépp ñu saytuwaat ko, toppaat ko topp goo xam ne nag danañ ko wóolu ba mën koo jébal Cheikh Mouhamadul Mountakha.
Xam naa fi ñuy jeexale, 3 at a ngi nii wala lu ko jiitu, sëriñ bi joxe bis bu am solo bi muy bisub xasida, di joxe ndigal li mboolem murit yi ànd ci bàngaas yu fasantikoo. Loolu mel na ni kon am na ak joxoñ ak junj ak wooteeg bennoo goo xam ne ni sëriñ bi bëgg na taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi def ko ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim. Yan kàddu nga ciy soññ mbokki taalibe yi?
Waaw, loolu moom liñ ciy dégg rek mooy ñaanuk sëriñ bi: waliyahab jamaa alladi tafarraqa bayna alxiyaari karaman wal tafruqa. Sëriñ bi day mel ne dafa ñaan suñu boroom ne ko mboolem li nga xam ne tànneef yi dañ koo amoon te loola doon loo xam ne lu tàqalikoo la, maa ngi ñaan loola lépp Yàlla nag ma ko dajaleel. Mel ne mbooloo murit moom daa ñor sëriñ bi, te sëriñ bi moom lépp loo xam ne ma ngi koy ñaan rek sunu boroom dana ko defal. Tey day mel ne ñor gum ko ñor moo tax mu di ko ñaan. Te lam wax ne wa huwa alladi jaala ma katabtu kama katabtuhu wa ma kasabtu, wax ne lépp loo xam ne bind naa ko rek, na ma ko binda noona la ko sunu borom defee. Te kenn ku nekk dégg nañu jàng yaa rabbi yaj'alil muridina maa fii xisnikal xasini wasamlaj maa, nga xam ne ma ngi cay ñaan suñu borom dajaleel ko am mbooloom bañ doon bennum nos. Day mel ne Cheikh Mouhamadul Mountakha nag, Yàlla na fi yàgg te wér, waaye day borom bis, day borom gisin bu kawe ci sëriñ bi, tey borom yitte ju kawe ci sëriñ bi, tax mbooleem ndaje yi yëpp nga xam ne mi ngi koy woote te di ci liggéeyal sëriñ bi, day mel ne jubluwaay boobu la ciy am. Fexe ba damaa jëlale murid yi, waaye jullit ñi fuñ mën a nekk ci àddina ñu booloo doon benn. Rawatina nam koy waxee nag, wax ne ñun ñi nga xam ne nag ñoo aju ci sëriñ bi, bu ñu dundoon sëriñ bi, xaalamul islam bépp mën nañ cee féete kaw. Te day mel ne dund sëriñ bi nag dara jiitu wu ci mbindam mii nga xam ne ni ko Cheikh Mouhamadul Mountakha waxee, wax ne ci mbindam mii rek ci lañ ko mën a xamee.
Jërëjëf. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, Serigne Ibrahima Lo doon wax ci kuréel, ci turu kuréel gi nga xam ne nii ñooy bind xasidaay Serigne Touba yi. Am waar wu am solo nag ci toolub Serigne bi, rawatina ci bisum ndigal bi. Nin ko organisé woo ci jumaa ji ak li ko wër ak penc yu fasantikoo ci biir Touba, ñi di jàng xasida, ñi di bernde, ñi nekk ci wàllu cet gi, ñi nekk ci wàllu kaaraange gi, ñoom nag dañoo nekk ci wàllum mbindum xasida mi. Waaye nag ni leen ko waxee woon, ñu leeral ko lépp, ñu ngi ko tënk ci ndigalal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne buñ liggéeyee liggéey bi ba mu pare, moom la ñu koy delloo. Waaye dikk na itam lu yaato yaatu ci bennoo gi nga xam ne ni sëriñ bi sant na ko murit yi ci liggéey bu am solo bi. Waaye liggéey bi ni ngeen ko gisee ci biir salle bi, ay góor Yàlla di ko bind. Am na beneen bërëb boo xam ne ni foofu lañ ber soxna yi, ñoom itam ñuy bay seen waar ci mbindum xasida mi. Kon en direct de Touba, ñuy ànd ak yéen ci troisième édition journée xasida bi, àndoon ak bindkat yi Serigne Touba Cheikhul Khadim yi, di leen jox dox daje ci kanam ak yeneen i bërëb. Jërë ngeen jëf.
هاجت قصائدي قلوب الحملا للعرش وهي بسر للكملا. هاجت قصائدي قلوب جندي مخذي الكفور والكتاب عندي. هاجت قصائدي قلوب الصالحين ولي يقود الله سؤلي كل حين. لبلسس من أسس قبلتا قصائدي كما لها بجلتا. إن قصائدي إلى العرش انتهت قطعا وللكرسي واللغو محات. يا ربنا قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.